Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da cey naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu.
Asalaamaaleykum mbokk internet Sans Limites TV, Sans Limites SN, ñu ngi am mbégte ak kontaante saa su ne di saafato yéen. Tey nag ñu ñëw seet si naanaan bi muy Abdou Thioubalo. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté ti kenn fii si réewum Sénégal. Abdou, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax, di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Sans Limites, di ñaan jàmm ci réew mi, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, comme ni ma koy faral di defee. Képp ku nuy seetaan, yàlla na nga am jàmm. Ba pare beneen bi mooy may wax waa Sénégal, Afrique ak diaspora bi, képp ku xool Sans Limites na nga ko jël, aimé ba pare partagé, parce que yaakaar naa ni ñoom sonn nañ trop, te nag nekk nañ ay nit yoo xamante ne dañoo am Pastef ci li ñuy def. Waaw, parce que bu lay seeti sax duñ jël kalando, 4x4 la ñuy taal. Jaajëf. Non, kalando du ngeen ko jël, 4x4 ngeen di taal. Li ma wax ci dafa baax de, ah, te pourtant looloo am. Sans Limite dañoo yéeme, 4x4 bu weex taal lañ lay taal di la wëri, waaw.
Kon macha Allah. Tey nag ñu ñëw waxtaan seeg yow. Première fois ñu gis tamit Thione Seck bi mu dëddoo àdduna, nga rendre ko hommage, génération nga amaloon ak moom.
Waaw, xam nga rendre hommage bi sax li ko indi mooy dañuy tëgg soirée, ma gis ni artistes yi bari samay xarit lañu, mais ki ci gën a sonn mooy Kéba Seck. Comme Kéba sonn na ci rek, ma ni bon, kon première morceau bi may def, damay bëgg ñu defandoo ko quoi, maag Kéba Seck ak Thiat, bu ko defee ñu rendre hommage Thione Seck. Te boo xoolee sama mbébét, loolu laa mbébétoon, mais fa soirée bi di jeexee fa la Kéba ñëwee. Kon nekkatul premier morceau, léegi moom lañ def dernier morceau avant solution. Yaa ngi dégg sama relation ak solution Thione Seck. Thione Seck, yaakaar naa ne su ma jiwul, maa ngi ko bi ma ko njëkk gis ba dëgg bët, maa ngi ko gis ci benn dëj sunu maam, mooy yaayu Jimi Mbay bi guitare Youssou Ndour, bi mu gaañoo ci la ñëwee Pikine di jaale si. Man maa ñëw ba ci moom, nuyu ko, waxtaan ak moom, ne ko musuma laa gis bët ak bët. Mu ne ma musuma maa gis. Ma ne ko waaw, billaay musuma laa gis. Ma ne ko man woykat laa, woykat damay way simba, ay mbapat ak yooyu. Mu ne ma góorgóorlu. Jour loolu nga xamante ñi xamante nag toogaat lu yàgg, Yàlla dogal ay at ma génnee album, xamante bi gën a xama gën a ñoŋ. Yaa ngi dégg, ci biir loolu muy nit koo xamante ni mën naa wax ni Sénégal yëpp la seexal jàmm, Sénégal yëpp la seexal ay conseillers quoi, leen ko jox. Kon Thione Seck, même budul woon sax xamante bi, sama diggante ak moom dama koy rendre hommage tout le temps. Te du moom kese, ah, ñëpp, ah, comprendre ku lu kuy woykat Abou Thioubalo da lay bëgg ba pare di roy maam, di roy ci yow. Ba pare beneen bi mooy daf ma may chance, dafa def li Youssou Ndour def la def, parce que Youssou Ndour dafa ñëw génnee fàttaliku deux, fàttaliku un la def, di def deux, jël ma ne ma yow yaa koy way, yaa Ami Collé, muy lu rëy ci man. Thione Seck moom it ñëw jël albumam, xool lu toll ak trois morceaux, mu ñëw jox ma ko ne ma kaay ñu woyandoo ma ak yow. Kon kooku dañ ko war a rendre hommage tout le temps, ba pare di ko ñaanal nag Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Waa lii la.
Abdou, nga nekkoon ay temps, waaw, ñëpp xamoon la ba tey sax, mais ñu gis ni fan yi da nga xaw a éloigné wu si wàllum musique bi. Waaw, lan moo waral lool?
Waaw, xam nga xaalis boo gisal xaalis la, dërëm xaalis la tudd, ñaar dërëm xaalis la tudd, ñett dërëm it xaalis la, ba ci ay téeméer rek yooyu. Comme ni xaalis bi mel rek, yaakaar naa ni ñun woykat yi noonu lañ war a mel quoi, comprendre nga? Kenn ku si nekk nag da ngay bay sawar rek, mais li ci des mooy Yàlla moo lay may. Parce que Sénégal tamit duñu werante ne Abou Thioubalo mën na way, comprendre nga? Abou Thioubalo mën na way, am na jàmm te mosu fee def lu ñaaw. Yaa ngi dégg, gars yi dañ koy jàppee comme ay tolof tolof, mais man jàppee ma ko tolof tolof quoi. Li ma koy jàppee mooy jamono ju ne ak li Yàlla di jël di ko def ci xolu doomu aadama yi.
Mais da nga reculer wu wala?
Non, man maa ngi woy boobu léegi. Man am man lépp lu ma am woyee ma ko may.
Dañoo gëj a gis da nga gëj a génnee single.
Ah non, gëju ma génne single. Bu dee yaa ngi Sans Limite, boo demee nga laaj sa patron. Man bi ma génnee single ak léegi yàggul, amul sax 3 mois. Man maa génne bi ma naan déggul cosaan, sama morceau salsa bi yàggul quoi.
Waaw, loolu yàggul quoi, comprendre nga fi da nga naan kay defatul bëm comme ni mu doon defee bëm. Ah ok, mais sant Yàlla mooy li ma la expliqué. Boo xoolee boobu léegi am na 12 ans. Ci biir 12 ans yi am na ci artistes yu bari yi génnee album, mais album yi duñu xam sax titre bi nu mu tudd, kii woy woy bi duñu xam nu mu tudd, duñ ko ràññee. Ñun ñu woy toog 12 ans, nit ñi duñu ràññee saa su ne, comme ku mel ni yéen ngeen ñuy seet seeg yooyu. Loolu sant Yàlla la quoi. Beneen bi mooy tamit ñi nangul ñi fi nekk, xam ne ñun bi ñuy mel ni ñoom, ñoom bëggoon nañ mel ni ñun. Comprendre nga fin musique noonu la rek quoi, comprendre nga, mais du ay reculer wala affaire yi, parce que woy bu doon woy du ma dëkk fii ma dëkk. Woy moo may oto, moo may tukki, comprendre nga fin tout le temps maa ngi ciy jéem quoi. Xam nga maa ngi def laal la ma doon def 2009 laay def, mais bu ma soñoon nag Sénégal yëpp gën cee jàpp, surtout yéen ngeen gën a jàpp ci affaire yi, mu mel ni mu meloon wala mu raw ko. Loolu daal la ñuy ñaana, ok.
Bëggoon xam sa relation ak Youssou Ndour.
Waaw, Youssou Ndour moom duñ dem lente, mais moom bu ma soxlaa bu ma woowee ma ñëw. Duñ déggante, waaye am na ku ma booleel ne ma loo ko wax mën nga ko wax, comprendre nga fi. Beneen bi mooy li ma wax sànq rek, Thione Seck laa wax ci moom. Li ma seq ak moom mooy li woykat yëpp seq ak moom. Waaw, ginnaaw roy bi ñu koy roy ci bépp côté, parce que Yàlla baaxal la quoi. Duñ dem lente, mais sérieusement parler, bari na jour yoo xamante ni wax naan waxtaan nañ ko ba boo xoolee lii photom la. Beneen bi tamit benn grand la boo xamante ni day tromper ñu bari quoi ci benn côté. Boo ko gisee ak caractère bi nga yaakaar ni boo ñëwee da lay jaay personnalité wala fulla, mais personnalité wala fulla ci kanam la la koy jaayee quoi. Da lay xool ci kanam waxtaan ak yow. Youssou Ndour mooy nit koo xamante ni heure boo ñëwee nekk ak moom, nga gàtt wala nga njool, boo ñëwee da lay def nii, nga xam da lay yem ak yow quoi, comprendre nga. Ma dund ak moom studio, maak moom ak ñoom Ami Collé ak groupe am yëpp. Ah, moo koy wax lu ko kenn dul wax ba pare moo koy nangul. Kon moom it Yàlla na fi yàgg te wér, comprendre nga, muy nit ko.
Est-ce que bëggoon nga tamit bokk ci groupe am comme fi Souadou taxawee di ko aw nga nekk fa?
Non, Abou Thioubalo bëggul awu kenn, man bëgguma awu kenn quoi.
Yëfu bopp nga bëgg demee.
Waaw, sama yëf bopp, parce que tamit awu musuma koo def sama àdduna, musuma def man musuma awu. Te bi may doon jeune talent di soog a door ci aar bi, musuma génnee single. Maam man musuma forcer dara quoi, wala di jaar ci nit pour feeñ, parce que dama juddoo dëkk boo xamante ne ñoo bapat. Xam nga ku juddoo Pikine ak woykat yi fa jaar yëpp, amul kenn ku mën a wax ni Abou Thioubalo maa ko génne teg ko ci kaw scène bi, amul. Dama doon faraatu rek ba Yàlla may ma li ma am yëpp. Bëgguma aw Youssou Ndour, mais bëgg naa mel ni Youssou Ndour.
Dool la daal.
Te tamit non, du moom kese. Maanaam Youssou Ndour boo ko tuddee daf mel ni tudd nga Baaba Maal, daf mel ni tudd nga Ismaël Lo, Omar Pène. Xam nga ñooñu pour nga tudd leen sax duñ tudd, sant Yàlla la, parce que am na boo yoo xam ne amuñu ko quoi, comprendre nga fi. Mais daal pour joxaat leen cër quoi, ñoom moom li mu bëgg ma doon ko, man xam naa ko ndax wax na ma ko. Youssou Ndour nee na ma daal am nga droit xool ku la neex nga bëgg ko ci artistes yi, te xam naa ne man nag maa bëgg. Ànd nañ ci otoom, non sama oto sax la yëg, ñi ànd man moom Njaga jóge Almadi dem ba biir ville, biir këram, ñu toog waxtaan waxtaan bu sori, comme nga. Mais chaque instant daf may gëmloo sama bopp. Xam nga ki lay gëmloo boppam du bëgg nga nekk awkat, mais tamit nekk awkat tamit taxul nga doon yaafus, comprendre nga. Mais comme Yàlla def na may diriger rek, yor sama groupe lu toll ak 12 personnes di ànd ak ñoom depuis 12 ans, sérieusement parler bëgguma awu kenn. Fekk ñëpp diwoo ñëpp.
C'est possible ak nga def ak yeneen jeune artistes yuy soogoy door, nga def ak ñoom duo comme ñoom ay Didi et cetera.
Waaye yow ñëpp, ñoom ñëpp fii nga toog nii, ñoom ñi si bari dañ fiy ñëw, comprendre nga fin ñi bari dañ fiy ñëw. Démb rek am na artiste bi fi ñëw doon di préparer le 19 fee ci Sorano, mais fii la ñëw defee fi publicité bi, comprendre ak ñeneen ak ñeneen. Ah, maanaam Abou Thioubalo daal amul xaar ma Yàlla kenn, parce que boo seet Jàmm ba pare Yàlla may ma tamit lu mu mayul ñu bari ci aar, mooy dafa jafe nga nekk jeune talent def dara am succès, nekk ci ba bàyyi succès bi, maanaam ba succès bi jeex nga koy dabuwaat, te kenn musulaa bindal lu ñaaw ci réew mi loo def.
La ama jàmm.
Xam nga loolu sant Yàlla la quoi. Musuma ci am problème, rawatina nag sama mbokku artistes yi, muy xale yi, grand yi ba ci paa yi, musuma am ak kenn problème bañ bind ko Te it mosuma cee ñàkkal kenn fayda tamit sama kaw seen ku mës a ñëw ci man teral naa la. Yaa ngi dégg, loolu tax ma wax la ne la ñoom ñëpp bu ma sañoon, parce que ku nekk boppam la xam quoi. Xol bi ma am moom la ñuy am, mooy ñu gën a déggoo suñu biir te xam ne nit du lekk loolu wërsëgam. Mais buñ ko deful rek, mooy li may jooy saa su ne: koo nanguwul àndal, bu deewee nga jooy ko, te buñ la tàllalee micro nga wax ci moom lu rafet. Loolu nag bala mu la cee fekk, avant yooyu yëpp di am, del def comme ni may def. Kuñ la laaj nga wax ci moom lu rafet, koo xamul nga encouragé ko. Man daal, pour man loolu mooy aar bi quoi, parce que ñi fiy xuloo ñëpp, yàgg-yàgg ci juboo la ñuy mujjee. Te après boobaa dañuy réeral xale yi ñëw, booy yi ñëw après dañaan comme ñii déggoo ñu nañ def nii. Mais nag li koy waral li ci bari du doon artiste bi, staff bi lay doon, parce que kenn ku si nekk day bëgg wane ni maa koy def loolu lii, maa koy wax loolu lii. Xam nga, parce que gis nga artiste yi fiy jotee, kenn du toog ci télé ne maa ko wax lii wala moo ma def lii. Da ngay junj rek di gaarawaale. Te yow nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw.
Dafa mel da nga fekk sax ñoom Oumou Sow barki Demba Ndiaye bi doon ngénte doom ji, ñu gis ni fecckat ñëpp nga fa, ñoom Ndiolé Tall, ñoom Jami Gueye, ñëpp nga fa dajaloo féeteenoo ngénte bi ensemble. Loolu doon lu rafet ci Sénégal.
Waaw, Oumou Sow moom it nit la boo xamante ni day yaatal, parce que star la de boo xamante ni nit ñi dañ ko xam. Oumou Sow dafa dem ba Bercy def fa lu fa benn fecckat deful, moom ñoom déggee. Mais nit la boo xamante ni billaahi wallaahi nit bu yaru la, ba pare dafa ubbeeku, yëgul taaram, yëgul maam, c'est que yëgul lu mu doon. Oumou Sow boo ko fréquenté wul doo ko xam. Loolu mu def noonu, loolu mooy aar bi. Mais gars yi, boo gisee affaire yi dëgër, des fois boo gisee muy dëgër rek ci lii la, rëy gi quoi. Non, diw dafa mën a way, su ma ko wooyee fii daf may suul. Diw dafa mën a taasu, su ma ko wooyee fii moom ëpp fans. Yooyu baaxul. Gis nga jamono ji, ki ëpp lu muy tëgg soirée Kéba Seck la, te mosul génne album, amul sax benn album, single rek la def. Dafa bëgg ñëpp, yemale ñëpp, ba pare gëm boppam, te ku ñëw mu xajal la. Man daal may ñaan artistes yi nañuy wootante seen biir, di xam di xajalante quoi. Loolu mooy àdduna. Parce que man 2009, xanaa Pape Diouf, ku dul Pape Diouf, mais artistes yëpp laa la wax de, ku ne jaar na ci man, ku ne ñëw nga sama kaw seen, jël fa sa wërsëg, def li nga war a def, dem. Man daal bu ma seen ñëpp mel ni Kéba Seck, Abou Thioubalo, Salam Diallo, ni ñu koy defee daal neex na ma trop.
Bi yaatu na lool. Ñu ñëw tey nag ci wàllum vidéo yi nga xamante ne ñu ngi koy wili pande jamono tey jii. Ñu gis ne ay jeunes la nekk artiste, acteur, une deux trois, ñu wili pande seen vidéo, génnee seen awra. Loolu noo ko jàngate?
Waaw, xam nga àdduna moom yaatu na, mais nit ku nekk ak bisam. Ñun ñëpp kenn ku si nekk mës ngaa def loo xamante ne tey bu ko cinq personnes gisoon rek mën nga ci jaaree ñàkk sa bakkan. Mais loo xamante ni maag yow ak Yàlla rek ko defandoo, bi ma koy def fàtte naa ni sax Yàlla bëggul lii, mais def naa ko ci sama bànneexu bakkan, defandoo ko ak yow. Lu ma la mënti def ci àdduna, lu ma la mënti def, lu dul jël say cër yow wane ko, waroo wane samay cër, parce que cër dafa yéeme quoi. Parce que kenn xamul booy yi ñu wane seen cër yi nii, kenn xamul lu ñuy doon ëllëg. Te amaana ñu koy jël di ko partager, bari na si ñoo xamante ni tey bu seen bos génnoon àdduna tukki. Waaw, lu may naqarlu la nag. Te booy yi muy dal yëpp, boo xoolee ay booy yu baax la ni doon, booy yam personnalité. Waaw, mais xam nga da ngay toll jamono joo xamante ni nit ñi dañuy xëccoo di wax ak yow, dootoo xàmmee janj ak joor. Parce que da ngay xool booy Duudu, booy dafa bari kersa. Mais xam nga jigéen, diggante jigéen ak góor daal mooy li ma la expliqué rek. Gis nga loo doon kilifa kilifa, jigéen la mën a def looloo xamante ni moo lay ñàkkal fayda ci àdduna. Mais tamit loo doon xale, doon star, jigéen la mën a def loo yenn yi. Des fois da ngay gis nit toog naan da ngeen war a am personnalité, da ngeen war a def nangam, da ngeen war a kii. Pourtant moom am na loo xamante ni mi ngi ci moom di ko wax naan ko lii ngay wax gëmaloo ko, du dëgg ci yow, parce que def na lu gën a garaaw lii te ñeen la koy nëbbal. Te nag ko xalaatoon ni bis dina mës a ñëw, am na koo xamante ni moo nii rek la ñun ñëpp, kon yi bari doo ko sax ñeme def. Ba pare tamit xale yu jigéen ñi man laay gën a waxal, parce que bari na ci xale yoo xamante ni tey nii pour ñu am jëkkër dina métti trop, dina métti trop, parce que nga takk jabar.
Am ak moom doom, ëllëg mu màgg, ñi koy wan ay vidéo yaayam, loolu dafa metti quoi. Mais góor góor la. Te beneen bi mooy adduna bi toll na foo xamante ni gis tubaab bi niñ mel, ñun mënaguñ ko mel jamono ji, ndax dañoo raw ak doole. Ñoom dem nañ ba defatuñ dara muy dara.
Mais Abdou, dogguma la sax, mais est-ce que tamit du wax boobu góor góor la moo tax à chaque fois vidéo yi tamit soo xoolee muy gën a yokk?
Mais vidéo jigéen yi ëpp yu góor yi.
Mais yaakaaroon ni que ñaari sens yëpp war a arrêté.
Mais da nga ma déggul ba léegi de, mooy li ma la expliqué rek. Xam nga yow li ngay def, xam nga ko, fi nga jot a jaar xam nga ko, mais allahu axlam, Yàlla rek xam. Nit kenn mënu koo yedd, maanaam nit mu mën a toog yedd boppam. Nit lenn la mën ngay wax mu déglu loo, mais jëfin doomu aadama da ngay xool taalibe bi jàng daara alxuraan, lan moo gën a màgg? Ñaatoon nga fi dégg ñu ne la kii ci daara bi lay jóge, mais mi ngi def naka su dul noonu, bari na fi. Te pourtant bi ñu koy jàngal dañ koy wax ne ko Yàlla nee na, yonent bi nee na, te Yàlla waxul ci lenn. Maanaam ci daara ji amul fenn fu ñu jàngale ni Yàlla neen def leen lu bon. Te pourtant dégg na ko ay ati at di jàng ba mokkal, mais day juum. Te tamit àdduna nii la mën a demee, nit ñëpp mënuñoo baax. Maanaam il faut am ñu bon pour di jox exemple ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg xool yoonu baax ak yoonu bon. Booy yi nii mooy booy yi ma la expliqué, ay ñoom góor ak ñoom duudu, ñoom bonuñu. Kenn mësul ko xamee yu ñàkk fayda yi, kenn mësul ko xamee. Comprendre? Te biñ koy def, Yàlla xam na ne ñi am ñi ko defandool, mais ñoom ñaar ñoo yem rek. Comprendre nga fin? Te et puis am na, c'est que ak fuli àdduna am na fu mu lay yóbbu, booy def dara sax doo ko contrôler, muy yow di man di keneen, kenn ku si nekk daal da ngay xaar sa bis. Comprendre nga? Ba pare di ñaan nag mujj bu rafet. Mais am na yoo xam ne moom jaru ko, wax dëgg Yàlla. Man moom jigéen moo woy appel vidéo sànq rek def naa fi appel vidéo, mais da ngay toog di waxtaan ak moom, ngeen di waxtaan, nga sol sa yére normal, ngeen di waxtaan. Xam nga du ñàkk des fois ngeen waxante waxu mbëggeel, mais nit ñi ñoo ëppal, sénégalais moo ëppal quoi. Comprendre nga fin? Parce que dañuy bëgg toppandoo ñoo xamante ni bokkuñu ak ñoom aada, bokkuñu ak ñoom diine. Comprendre nga fin? Mais daal li wóor ba wóor mooy kenn ku si nekk na nga gën di moytu, na nga gën a moytu, parce que boo moytul am na ñoo xamante ni ñoom ñu lépp ni rek ma moo leen tax a jóg ci àdduna. Comprendre nga fin?
Yan conseil ngay jox ndaw yi soog a door si wàllu milieu art bi?
Wàllu milieu art bi mooy déggoo bi ma leen di wax rek. Xam nga ku ciy def dara, buñ exemple quoi, bu fekkente ni Sidi day def dara te heure bu ñu tuddee Thiat Seck mu mer, kooku jaratul muy julli, jaratul muy jaamu Yàlla quoi. Bu dee Thiat Seck moom day dégg ñu ne Abou Thioubalo day def dara wala Wally rek mu mer, jaratul muy jaamu Yàlla, parce que Yàlla nee na bëggante leen seen biir, loolu la yonent bi wax. Kon yow bu fekkente ni nit nga nekkandoog ay nit ci àdduna, ngeen bokk bëgg-bëgg, kenn ku si nekk di lekk ci wërsëg, wax dëgg Yàlla li la war mooy nga rafetal, di rafetal ba pare muy dëgg ci yow, loolu mooy indi mujj bu rafet. Comprendre nga fi li ma leen di wax? Xam wax waxtaan mooy man mii ci laa bokk ba léegi, parce que fii ak tolloo ni Youssou Ndour, Omar Pène, Baaba Maal, Thione Seck, ba tey jeune talent nga. Ñun ñëpp ay jeune talent lañu. Kon nañuy gën a bëggante rek, bu ñu bëggantee yëpp du am. Mais fu mu toll nii gars yi dañuy wili pandante. Comprendre nga fi? Ba pare di wax tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy fans yi, dem nañ ba yóbbu ko ci li nga xamante ne mooy affaire murit, tijaan, laayeen, xaadir. Loolu baaxul. Nit doo nekk fansam ba mu jaral la ngay tooñ keneen ki ci des. Dafa am fan yee passé Sidi ak Wally seen coor yi, musuma dégg Sidi wax, musuma dégg Wally wax, mais damay dugg di seer sama TikTok, gis gars yi di teg seeni woy. Da ngay gis ñu bari ñoo xamante ne ñoom buñ tegee woy dañuy teg fi Sidi di yuuxoo Marodi Marodi, mais dañuy saboté quoi, mel ni kuy jooy. Buñ tegee bu Wally ñoom yaree am ñoo xamante ne ñëpp dañoo ñëw di toppandoo lu mel noonu. Man bu ma xoolee képp kuy saboté Sidi dama lay effacé, dama lay bloqué. Kuy saboté Wally dama lay bloqué, parce que loolu bëgguma ko. Comprendre nga? Man mën nga maa saboté ma muñ ko, mais munoo saboté artiste sama kanam nii ma koy kii. Fan si la laay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, nan xam ne avant ñoo nekk fan si diw, am na ku ko fi jiitoon te kooku leen njëkkoon bëgg. Te nit nag du fen quoi. Nit waroo jël sa bopp di ko def benn genre naafeq, fu ne nga dugg fa, ku ne nga ànd ak moom, ku xew rek nga ànd ak moom. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Comprendre nga? Loolu la quoi. Mais li ma leen di conseillé daal mooy ku la ci gën a baax mu lay ëpp mujj bu rafet. Gisoo Fallou Dieng ci otoom lay toog tous les dimanches, mais bu wootee adduna bi yëpp a koy wuyu di wax ak moom, lu mu soxla da koy am. Bari na fi ñoo xamante ni këram la ñuy ndekkee, añ, reer, te boo demee bu la waxul toogal doo toog. Xol bu rafet ko may. Comprendre nga fi ne loolu la quoi. Nit na booy wàcc rek, Nan wàcc, waaw.
Ñu ngi si jeexatal émission bi, ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu yu mujj ak di la laaj kañ ngay génnewaat yeneen single, gën a tëgg soirée yi tamit, gën a fës daal.
Sama kàddu yu mujj mooy njiitu réew mi lay waxal, muy Macky Sall. Amul benn interview bi may def te du ma wax te li may maam lu ma ñor la quoi. Wax dëgg Yàlla, liggéeyam ku ne gis na ko ci réew mi, naa na quoi. Léegi nag lii muy wax nii na ko appliquer, parce que dafa neex a dégg quoi, mais jëf moo gën a neex. Ngir Yàlla yonent moo koy ñaan, képp ku nekk ak moom te liggéeyoo, na la wàccee jël keneen, parce que ëllëg dafay jóge, te bu fi jógee ñaan na Yàlla Sénégal duñ ko fàtte. Comprendre nga fe ma koy encourager bu baax a baax, di ko wax ne ko na gën a xoolaat entourage am, yenn ministres yi mu fal te ñu nekk ci gox yi, rawatina biir Pikine. Bu fekkente ni duñu waxtaan ak waa Pikine, soxlaatul moo leen di fal, da leen génnee foofu jël ñeneen. Comprendre nga fe. Beneen bi mooy soxnaam muy Marème Faye, première dame. Kooku moom du ma am lu ma koy wax parce que jiitewul réew mi, mais gis naa ne mi ngi jàppale jeunesse bi. Comprendre nga fe. Gis naa ne mi ngi jàppale ñi feebar, ñi bari mi ngi leen di jàppale. Nit la boo xam day jàppale. Comprendre nga. Léegi Macky nag, li ma koy wax man, conseil bi ma koy jox mooy su bëggee Sénégal gën a neex, ndaw yi xëy géeg yooyu yëpp ñu ngi sa maam ñu ngi koy waxtaanee quoi, mais li gën a tax Sénégal di neex mooy location yi. Billaahi wallaahi, bu ko wàññoon Sénégal neex. Na wàññi location yi, wàññi taxi yi, jaaykat yi ñu wàññi leen magasin yi liggéey. Comprendre nga, courant bi ñu wàññi ko, ndox mi ñu wàññi ko, mais moo gën, parce que da ngay xool tey bi corona bi amee, lu mu dee dee génne nañ 1000 milliards teg ko ci kaw table bi. Léegi 1000 milliards boobu ñu génne teg ko ci kaw table bi, am na leneen lu fi nekk loo xamante ni mën nañ ko cee liggéey sauf corona bi. Mais bu ñu xaar rek ba lu bon am rek ñu génnee xaalis, na génnee xaalis moom Macky Sall mook ay ministre am, sëriñ si génnee xaalis ak ay taalibeem. Yaa ngi def mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy fonctionnaires yi nga xam ne ñoo nekk ci état bi, nañ génnee xaalis bi jël terrain yi nga xamante ni moom la ñuy dagg di ko def ay kër. Nit ñi soxlaaguñ dëkk ci àll bi jamono ji boo xoolee quoi. Li ñu soxla mooy bay àll bi mu naat. Comme dem nañ bay joxe terrain yi, terrain yi ñu joxe nañ ko jël def ko ay tool, yóbbu fa booy ñu bay. Comprendre nga, dëkk bi am xaalis. Beneen bi mooy sonn nañ trop tamit suñu aar bi. Yaa ngi dégg, nañ waxtaan ak Ngone Ndour mu gën a jàpp ci BSDA. Yaa ngi dégg, SODAV. Yaa ngi dégg, ñu xool artiste nan la ñuy def ba am xaalis. Mais imagine Macky Sall bi mu ñu mayee, may nañu fi xaalis ñaari yoon, mais boobu ba léegi suñuy son ñu ngi koy teg tout le temps, mais kenn woowaatuñu jox ñu dara ci li nga xamante ni ñun moom lañ liggéey quoi. Te normalement chaque 6 mois dañoo war a woo jox ñu dara. Problème bi loolu la quoi. Waaw, beneen bi mooy tamit artistes yi nga xamante ne tamit ñoom ñoo yàq soirée yi, artistes yi nga xam ne ñoo ñuy jël entrée yi di ko maye, nañ arrêté loolu. Loolu day gën a daanal musique. Bul bëgg feesal sa géew ba mu tax ngay jël ay entrée di ko maye, loolu ñàkk jom la. Te bul ñàkk jom, Youssou Ndour du ko def, Thione Seck dégg naa mosu koo def ci àddunaam. Concurrence bu mu la jaral loolu, liggéeyal nga xam ne looy am ci aar bi nga koy amee, ñi xam ne kii ñàkkam lay dundee. Mais dajale ay xale yu jigéen, dajale ay gang war a soirée, jël ko maye maye ticket yi. Comprendre nga, jël sa xaalis yow maye ko ba pare ñëw woo leen neen kaay seetaan ma. Du nguura, da ngay nax sa bopp. Nañ bàyyi loolu, ñu jéem a góorgóorlu liggéey. Gis nga soirée mën nga ko tëgg mu fees ak mu ñàkk fees, yow fexeel ba yow li nga bëgg def da nga ko def. Bu la nit ñi fekk see nga xam ne Yàlla yow dala jox sa wërsëg, bu la nit ñi fekk seewul bul jàpp nañ la bañ, dañoo amul jot rek. Mais ku am jot dem seetaani Abou Thioubalo. Lii daal lay wax.
Abdou, ñu ngi lay jaajëfal. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje à très bientôt ak beneen naanaan. Au revoir.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom.